Tey dañ fi daje woon tey si biir commune bi ndax dañu amoon gan gu màgg gu ñëwoon di nu seet si si ndimbalu Yàlla ak si baaxu Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam, si xame bi nga xamante ne nag xame na ko ak sunu maire Faly Seck. Ñu si sant Yàlla bu baax a baax, di ko gërëm ak délégation bi mu àndal yépp. Mais si loolu itam ñuy jiital si nuyoo bi ki nga xamante ni moo nu ko yombalal, muy Ruube. Ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko gërëm, di ko sant, ndax gannaaw Yàlla bu nu xamee Mamadou Ndiaye ba mu ñëw tey fekk sunu biir commune ak sunuy mbooloo, kon dañ koy sant bu baax, di ko gërëm. Di ñaanal Doudou Ndiaye, Yàlla na yokk ba yëg ko. Ñu ngi koy ñaanal mbébét bi mu mbébét si département de Dagana, Yàlla na ko sunu borom yombal, ndaxte ñun xamuñu lu dul développement, si na nuy dund, si na nuy dox, te dara ñu ñoruñu nag lu dul développement, dara ñoruñu lu dul dimbali doomu aadama, ndaxte dañu yore ay kuréelu jigéen ànd ak ay ndaw. Kon suñu gisee kuy yëngu si loolu, jàpp nan la, def nan la suñu xarit. Jeextal bu am solo rek, ndaxte lii commencement la rek, ndaxte ñëw na fi indi fi ay teraanga comme ni ñu koy waxee. Dan ni gan bu demee si dëkk day yóbbaale sërite. Loolu la Doudou Ndiaye def, dafa ñëw indil ñu sërite, indil ñu ay dàll yoo xamante ni artisanat yi nga xamante ni ñoo nekk si réew mi ñoo ko liggéey, mu indi ko joxe ka fi, ñu rafetlu ko bu baax a baax a baax a baax. Mais jàpp nañ ni nag du yem foofu, ndax ñun dañuy yëngu si développement te bëgg itam ñu jàppale jigéen ñi bu baax a baax. Lépp loo xamante ni luy financement yokkute, Mamadou Ndiaye ñu ngi la siy tàllal loxo, ndax suñu jigéen ñii bëgg nañ leen jàppale ba kenn ku si nekk am autonomisation, am mën a yëngu leneen pour jàppale keneen. Loolu nan la koy xaar te ñu ngi la koy dénk. Ñeneen ak ñeneen itam ñoo xam ñu ngi lay wax it nga boole leen ak commune de Ross.
Tey lii nga xamante ni maa ngi koy def ci département de Dagana, di ko def ci région de Saint-Louis, di ko def ci Sénégal, ndax ku jiite 185 000 personnes ñu nekk au niveau national, donc dëkk bu nekk dama fa am ay représentants. Ni ma ko doon defee nag au niveau national, noonu laa wàcceewaat nag ci sama commune, ci sama département, ci sama région, di ko fi defee, di jàppale jigéen ñi ak ndaw ñi. Di wax rek ni lii yëpp nag ki ko waral muy Faly Seck bi nga xam ni mooy DAGE di maire Ross Béthio. Ma gis taxawaayam, gis liggéeyam, gis am jomam, gis am fulla ak fayda bi nekk ci moom, gis tamit ni mu taxawee ndaw ñi, taxawee ko étudiants yi, taxawee ko jigéen ñi. Loolu touché ma, man tamit ma ni naa ñëw ànd ak Faly Seck, jàppale ko, jàppale ay jigéenam, jàppale ay ndawam. Di sant nag ki nga xam ni moom moo tax lii yëpp am, muy Roubé mi nga xam ni moo tax tey ma xamante ak Faly Seck. Di beral nag nuyoo soxna Jéey mi nga xam ne moom moo jiite jigéenu Ross Béthio. Di ci teg nag ki nga xamante ni moom recevoir tey, muy troisième adjointe au maire, ñu koy wax Adja Juma Faye. Adja Juma Faye mu teeru ma teeru bu am solo ak directeur cabinet maire bi ak opérateur économique yi fi nekk ak responsable yi fi nekk yépp. Maa ngi leen di nuyu ñoom ñëpp, di nuyu aussi ñi nga xam ne nag ñoom ñooy ànd ak man, jege ma, di ànd ak man ci dëgg, di ma wax dëgg tout le temps, di xool nag li nga xam ne mooy sama yokkute, ñu taxaw ci. Di nuyu aussi presse bi nga xamante ni tey lu fu baax rek yéen la, ndax yéen a koy jottale ñi nga xam ne mënuñu woon ñëw. Seen liggéey rafet, am solo lool. Ñu ngi leen di remercier bu baax. Du ma tëj nag te du ma remercier jigéenu Richard Toll, jigéenu département de Dagana ak jeunesse bi nga xam ne ñoo nekk Richard Toll, ñi nga xam ne ñoo may accompagner, ak au niveau national sama mbokk yi nga xam ne fépp fu may génn, su may yëngu politiquement, ñoom ñëpp dañuy takku ñëw taxaw ànd ak man. Lu mu dee dee da nga gis 1500, 2000 personnes yoo xam ne dañuy jóge ci région yi ñëw ci man. Xam nga loolu lu am solo la. Loolu nag incha Allah bu ñu ci gënee waxtaan ak Faly, incha Allah daal bëgg naa daal ñu yëngal département bi bu baax a baax a baax, ba nga xam ne liggéeyu Faly Seck dina gën a feeñ incha Allah. Xanaa rek ñun lépp li nga xamante ne rek président de la République lay jàppale, ñun dañ ci taxaw. Donc xaaruñu ci kenn, suñu devoir la ñuy def. Di fàttali tamit amuñu benn poste de responsabilité boo xamante ni am nañ ko ci état bi. Suñu ay moyens bopp la ñuy jël, ànd ak suñu ay équipe di jàppale nit ñi. Loolu nag ku mu doyul dara dootu la doyati. Ñun li ñu ñor mooy président eggale ay mission, li nga xam ne bëgg na ko ci Sénégal, Yàlla def mu mottali ko. Lii daal mooy suñu taxawaay. Voilà, merci.